Yoo xam nga def vidéo de. Yow mi tamit maa di Yàlla. Wallaay wérul de. Wérul de.
Jërëjëf Seydi Sow Mama Ndiaye.
Ke géew boobu ku fa dem xamat ne tey moo samp, moo ko samp. Boo fa waaye ay góor ak ay jigéen, ay buur ak ay xamante ne ay buur, waaye sëriñ, waaye jëgg yi, waaye ñuul waaye xees yi, ku fa woote, xam nga ko njëkk a woote mooy Baye Niass. Ana Baye Niass tey?
Dee na.
Kon problème am na di. Yow mi fi bëgg a dof dof lu nag tey, demal, dañ la may rek, loolu yomb la. Demal nga wëri Baye Niass ne kii la. Demal nga wëri Baye Niass ne kan la, kan la Baye Niass. Di nga si lot. Ana Baye Niass? Te nee naa leen ne kenn du ko woote. Parce que nag balaa ngaa dégg ni dafa ne kii wax kon dafa mel ni ma Baye Niass la. Déedéet. Déedéet. Man duma Baye Niass. Te dafa war a leer. Bàyyi leen loolu. Man duma Baye Niass.
Wallaay ndeysaan.
Loolu tax ñu may la ko si fannaaw. Lu tax ñu may la ko. Loolu dina bëggoon a expliquer baatin. Turu baatin boobu lañ bëggoon a leeral ba woon ne kii dafa woote baatin. Moo tax mu taxaw si baatin. Moo tax si baatin lañ la fanaawoo, fanaawul la si Baye Niass sax ba léegi. Ci baatin lañ la fanaawoo. Moo tax lu tax ba nga defee fanaaw si baatin, dama amatoo beneen fanaaw si kanam. Moo tax ma ne la baatin bu njëkk ba mooy tur ba kese. Baatinu ñaareel ba mooy Baye Niass lañ fa jublu, moo ko wootee. Waaye nag lan moo des? Baatinul baatin, ñetteel baatin ñëw na. Baatinul baatin, ñetteel baatin ñëw na. Baatinul baatin, juróomi baatin ñëw na. Baatinul baatin, juróom benn baatin ñëw na. Baatinul baatin, baatinul baatin, baatinul baatin.
Njaay.
Léegi nag, turu awul ba nga def ba nga def fanaaw, dinañ jël turu ba, léegi ñu samp fa Yàlla, moo tax mu nekk awul, awul. Wala moo tax nga def fa fanaaw. Moo tax bougéwul. Loolu jeex. Nga def si aaxir bi, ba nga def fa fanaaw, mooy tur ba dafa nekkoon nga ko doon dégg. Tur ba bokk si. Waaye lu fa tudd mooy lu fa mujj di yonent bi, moom mooy fanaaw ba. Mun am boor ñaar kese la am. Tur ba ak lu ñu fa tudd. Amul ñett, amul ñeent. Zahir bi ñaar kese la. Tur ba nga tuddoon, njëkk naan yaa zahiru, def ko tur. Yaa zahiru, du fa teg sa tijaan, mu ñaareel tur ba. Mu jeex takk. Mu def baatin nag, loolu lañ la bëggoon wax. Léegi ñaari baatin ñaar moom nga def fanaawu. Baatin bu njëkk ba mooy tur ba nga jox naa yaa baatinu, ak baatin bi nga xamante moo tax ne woote man maa di Yàlla, mooy njëkk def na ko bàyyi. Mu ñaari mu am nga fa fanaaw. Waaye lu tax mu yéeme nag mooy baatinul baatin, baatinul baatin, Baatin, baatinul baatin, baatinul baatin, baatinul baatin.
Leer na waay.
Oh. Amu taxaw.
Wallaahi.
Te ñu bari ràññewuñu loolu sax. Réer, dañoo réer, dañoo comprendre dara, dañoo réer. Ne ay tur baatin nañu, ay aarif yi, ñu aarif yi. Yow ma xaar ñu aarif yi di joxe xaal boobu. Ay masob kese. Xamal ne xamuñu dara si fa Yàlla bi. Di def si kanam nit ñi. Li ñuy def xam Yàlla du xam Yàlla, maa di Yàlla du xam Yàlla. Maa di Yàlla du xam Yàlla. Maa di Yàlla du xam Yàlla. Dara amatul Yàlla du xam Yàlla. Dara amatul Yàlla du xam Yàlla. Dara amatul Yàlla du maarifa, du xam-xam. Est-ce que xam nga si loolu? Moo tax balaa may wax dëgg, ngay tàngal sama xaal bi dëgg. Balaa may wax dëgg, gaa yi inkaar ma, inkaar xadara bi. Gaa yi yóbbu ñu si béréb yu métti yi sax, yóbbu ñu kaso. Balaa may ko nekk, gaa yi dal suñu kaw, rey suñu nit sax. Balaa may ko naan dëgg, nga xam ne ñu ragaluñu ci luñ nekk. Boo yeboo nag ñëpp kenn bañ fi ñëw. Amuñu problème mbooloo. Dëgg mu dañ ko sàmm. Kenn mënuñu tere wax dëgg. Billaay wallahi, li may wax nii, ba biir kaso mën naa ko fa waxe. Ba si biir kaso. Wallahi maa leen ko wax. Te luy mën nañ ci fekk nag. Ndax gars yi parewuñu pour nga nekk nga moom sa bopp. Gis nga wàllu zaahir ni ñu tubaab yi moomee. Ba tey ñu am nekk ci mbuumu jaam ba léegi, noonu la am solo Yàlla. Ay nit yi fi nekk rek ne ay buur la ñu nekk ba faw. Ne sëriñ la ñu nekk ba faw. Fan la am? Xalifa boo xamante ne diina islam fan la am? Yaa nekk njiit ndax yaay mag, yaa nekk njiit islam ndax yaa nekk mag. Islam amul loolu. Loolu aada la.
Te yaa fi nekk njiit ci islam, te yaa fi nekk mag, amul.
Wallaay.
Loolu aada la boo xamante ne dañ ko indi si islam, waaye du islam. Islam xam-xam moo fay moo tax ne mën na nekk njiit, waaye du mag. Te loolu lañ fi gis tey. Maa fi màgg tey, maa fi taaw, wala maa toppoon si taaw bi, taaw ba dee na, maa fi nekk léegi, maa màgg tey, ma jaboot njaboot bi tey, maay xalifa bi tey. Loolu mooy lan? Loolu islam la. Loolu tërali na aada la. Dañu bëgg ñoo yeew nag, foog ngay gëm, dem gëm kale force. Bu xamee ak bu xamul rek dañ ko gëm. Su gëmee, su xamee ak su xamul dara, dañ ko topp force. Mooy sa sëriñ. Loolu islam. Loolu du islam. Loolu ñun ñoo ko gëm na suñu bopp. Dina islam xam-xam moo tax nga nekk si kanam. Mag gi moom bu xamee ak bu xamul, bu yeew ak bu yeew, lépp mooy nekk sëriñ bi tey. Ñëpp dañoo war a jaayante ak moom. Dañ bàyyi dof doflu bi. Te boo tey xol yi pour nga fort bu mu set sa dafa jafe. Boo tey gars yi ñu ngi dëng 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 ginnaaw rek bañ. Am ay kiiraay yoo xamante kenn xamul kan lay jes ñoom. Di bañ bañ lu rek. Loolu seen problème. Diine boo xamante ne te moo tax dama doon def audio, ay vidéo pare ma far sam mere askan bi sax bàyyi vidéo yi. Ah, benn waaye mën a fay di ngurum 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 si suuf, mën a gis nga sëriñ ba wax na. Ah, sëriñ ba wax na. Xataa ki nga doon dimbale sax moo taxaw sa dëgg, bu ko dëggal sa dëgg. Te wa ko waratu na doxale noonu. Lan mooy sa problème ba ñu ma wax si kaw? Te gis nga bu ñu doon wax dëgg, caaxaankat ñi muñ def lu dul dëgg. Fekkee ne képp ku ne si dëgg rek di xeex dëgg. Kon caaxaankat yi fi nekk bi ñi muñ def lu dul dëgg. Yow da nga dégg ngay xeex, dëgg nga suuf sam ba pare gis caaxaan pare ñi ma woo si wax. Moo tax ma ne la justice si boppam jiitu wala si dëgg. Dëgg moom mooy àtte, may jiitu wala si dëgg.
Wallaay.
Dëgg jiitu wala si de, ndax dëgg mooy Yàlla moo tax. Waaye nag firiwul Yàlla. Dëgg mooy Yàlla, waaye firiwul Yàlla. Waaye yeewoo wuñ de. Moo tax soo mën a, boo seenee dëgg, mën nga wax dëgg bi fu mu nekk, waaye nag atte woo nag. Tegu na place attekaay bi. Waaye dëgg moom mën nga ko wax. Lii mooy dëgg kay, jullit moom bu gisee dëgg danaan lii mooy dëgg. Parce que yeewu dafa am solo. Yow gis nga lépp, gis nga, déglu nga mboolem kii wax, nga déglu ko, nga analyse li wax yëpp, xam ne lii mooy dëgg. Amul solo, amul solo, amul. Waaw, lii métti na. Tey xoolal ma Sonatel fu mu toll si doole. Mais gars yi ñoo bari caaxaan. Lii dafa métti waay. Ci côté boobu laa bëgg wax tuuti rek. Man na xoolal ma lii. Mais Sonatel si boppam, ndaw si nga xamante moo tuumaal kii yaa un viol. Mais ñetti weer bi si ginnaaw.